Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nekk ci Urasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu mbooleem mi nekk ci Urasul Wihdati wal Irada, di nuyu Urasul Irada bu ñaareel, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci soppe Serigne Touba Xaadimu Rasuul yi Sëñ Touba loo jiite, di nuyu ñi nekk ci Ahlul Bayti TV, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Tey nag dañuy def benn tan bi ak irshad. Tan bi ñuy def ak irshad itam ñi ngi ko def ci lu aju ci koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su wooraan ba ngoon jot dafa am lu muy wax ba noppi te digal nu ne nan ko wax. Yàlla buur bi ne walakum fi rasulillahi uswatun hasana, ñeel na leen ci ndawal Yàlla li roy gu rafet. Waxaat ne ma ataakumur rasulu fa xusuuhu, lépp leen yonent bi indil na ngeen ko jàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man raxiba an sunnati fa laysa minni, képp koo xam ne bàyyi nga fi sama sunna di seeti leneen lu dul moom, yow bokkatoo ci man. Yonent bi dellu wax ne almutamassiku bi sunnati inda fasadi ummati, almutamassiku bi sunnati inda fasadi ummati falahu ajru mi'ati shahid. Yonent bi nee na ki nga xam ne dafa jàpp ci sama sunna jamono ja sama xeet yàqoo, nee na kooku moom am na yoolab 100 nit ñu sayir ci jihaad. Bam ko waxee sahaaba yi dañ ko ne minna aw minhum, ndax 100 shahid payeg 100 shahid yooyu ci nun la wala ca ñoom? Ay yonent bi ne ko bal minkum, ci yéen ñii la. Kon ndekete nit bu jàppee ci sunna te bàyyi ay bidaa te def ko ngir jëmmi Yàlla ca jamono ji ko ñëpp bàyyee, am na darajay 100 saaba yu xeex ba dee ci jihaar. Te wala tahsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaat bal ahyaun inda rabbihim yursaquun. Kon ndekete nit Yàlla mën na koo jox kasfu woon ko ne yaa ngi ci sama sunna bi ko ñëpp bayee, kon sa daraja wecc na 100 saaba, te bu ko waxoon ñu rey ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, nee na almutamassiku bi sunnati inda fasadi ummati falahu ajru mi'ati shahid min shuhada'i sahaba nag la ci jublu. Kon sunna si nga xam ne moom la ñuy fàttali nit ñi mooy bu weeru koor jotee lu nekk ngay gis, lu nekk la ñuy génne. Soo waree waxal lii, soo dogee waxal laa, soo dogee waxal lii, soo dogee waxal laa. Waaye yonent bi moom mooy ki nga xam ne moom la Yàlla ne yaa ayyuha ar-rasulu balligh ma unsila ilayka min rabbika. Te nag laa tafalu shay'an bi ghayri al-isni fal isnu shartun fi qubuli sha'ni. Ginnaaw nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moom la Yàlla ne yaa ayyuha rasulu balligh ma unsila min rabbika, ba noppi nag nenu in tuti'uhu tahtadu. Kon li war ci nun mooy topp yonent bi ci lépp lu mu doon. Newu ma duñ ci boole leneen, waaye nañ koy mujje boog te jiital yonent bi ki mbiram ba noppi, luñ ciy teg door ko caa teg, ndax man tatawa xayran kat fa huwa xayrun lahu. Te ñaan Yàlla donte njaagoo koy ñaan ci yaan ci làmmiñu njaago, Yàlla dégg na ko. Waaye li nga xam ne Moom la yonent bi jàngale ne bu ngeen dogee na ngeen ko wax. Moo di sa aba zama'u wabtallatil uruqu wa sabatal ajru insha Allah. Zaaba zama'u wabtallatil uruqu wa sabatal ajru insha Allah. Zaaba zama'u wabtallatil uruqu wa sabatal ajru insha Allah. Loolu yonent bi wax ne soo dogee na nga ko wax benn yoon. Marwa dem na, sëddiit ya tooy na, pay ga sax na bu soobee Yàlla. Zaaba zama'u wabtallatil uruqu wa sabatal ajru insha Allah. Yonent bi nee na soo dogee ba noppi loolu moom ngay wax ca saase ak saase. La ca topp itam nee na soo waxee loolu ba noppi nga teg ci ne allahumma laka sumtu. Am nañu wax wa bika amantu, am nañu wax it rekk ne wa ala risqika aftartu. Ña wax nag ne allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika aftartu faxfir lii ma qaddamtu wa ma aqartu, loolu lañ wax. Ñi wax ne allahumma laka sumtu wa ala risqika aftartu, moom foofu rek la ñu yem. Boo ci wax baax na, boo waxee allahumma laka sumtu wa ala risqika aftartu baax na, yonent bi jàngale na ko, waaye boobu mursal la. Waaye am na beneen bu wax ne allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika aftartu faghfir lii ma qaddamtu wa ma aqartu. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika aftartu faghfir lii ma qaddamtu wa ma aqartu. Loolu ngay wax soo waxee zaaba zama'u wabtalatil uruqu wa sabata al ajru insha Allah ba noppi, loola nga cay teg. Soo ca tegee loola nga teg ci alhamdulillahi alladi aanani fa sumtu wa razaqani fa aftartu. Alhamdulillahi alladi aanani fa sumtu wa razaqani fa aftartu. Alhamdulillahi alladi aanani fa sumtu wa razaqani fa aftartu. Loolu nga ciy teg. Mu ne sant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo ma dimbale ba ma woor te moo ma jox wërsëg wu ma dogee. Bu fekkee ni nag dangaa bëgg a ñaan, ñaanaale sa njaboot, yéene waale ci jullit ñi nga doon warandool ñëpp, da ngay wax ne allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fa taqabbal minna innaka anta samiun alim. Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fa taqabbal minna innaka anta samiun alim. Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fa taqabbal minna innaka anta samiun alim. Loolu mooy li nga xam ne moom ngay ñaan. Soo noppee nga teg ci ne allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li. Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li. Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li. Yow Yàlla sa boroom, maa ngi lay laaj di la ñaan ci sa yërmande ji nga xam ne moo gën a yaatu lépp lu mu nga jéggal ma. Loolu day moo rot ci yonent bi. Soo noppee nag loo cay teg yaa xam, moo xam da nga koo wax mu di ay xasida, moo xam nga wax ko mu di làkki wolof wala muy bambara mbaa tukulóor mbaa lu la soob, lépp la Yàlla dégg. Waaye lii mooy première fondation bi nga xam ne moom la fi Muhammad bàyyi. Kuy tabax teg ci, waaye na nga ko njëkkee looy wax leneen looy wax nga door ko wax, te loolu moo wér. Kon ci gàttal loolu mooy ñaan yi gën a gàtt ci yonent bi daan def ci koor. Soo ko defee ba noppi leneen loo ca teg nag yaa xam, waaye na li jiitu ba noppi, ndax lii la ki Yàlla yónni jàngale. Soo wooree ba dog da ngay wax ne zaaba zama'u wabtalatil uruqu wa sabatal ajru insha Allah. Foofu in laa fi tëb, waaye di ngeen ko xam. Zaaba zama'u wabtalatil uruqu wa sabatal ajru insha Allah. Soo noppee nga teg ci ne allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma aqartu.
Soo noppee nga teg ci alhamdulillahi alladi aanani fa sumtu wa razaqani fa aftartu, fa aftartu. Foofu itam dafa tëb faa, waaye da ngeen ko jàngale fa aftartu. Soo noppee nga def allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fa taqabbal minna innaka anta samiul alim. Loolu moo di ñaan yi gën a gàtt nga war koo def ci weeru koor saa yoo dogee. Soo ko defee nag ba noppi, leneen loo cay teg nag nga door ko caa teg, waaye li war a jiitu ki jiitoo ko war a wax. Waaw, li war a jiitu ki jiitoo ko war a wax. Muhammadun maskayil axyaari xaidina li jannatil xuldi yawmal ashri yallahu. Muhammadun maskayil axyaari xaidina li jannatil xuldi yawmal ashri yallahu. Xaidina mooy ki ñuy wommat. Loolu Sëriñ Tuubaa wax, ginnaaw yonent bi ñuy wommat nag te àjjana la ñuy jëme, su muy jaar nañ fi jaar buñ bëggee dem aljana ndax xañ ca wewa. Boo dogee ba noppi, li nga war a jiital ki jiitoo ko jàngale, li ki jiitu jàngale nag mooy lii ma wax. Soo noppee nag lu la neex teg ko ci, waaye na lii jiitu. Loolu nag bis bu nekk la, bis bu nekk la, bis bu nekk la, ba bis ba ñuy wari nga door koo bàyyi. Koor itam ñaari farata rekk la am. Siyaamuna la u faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani, niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaxil mut'imin bi tayibaat. Loolu Sëriñ Tuubaa wax. Nee na koor moom ñaari farata rekk la am, moo di yéene ji ak jàpp sa bopp ci lépp luy tax a dog te jëm Yàlla tax. La ca topp itam ca bis bu njëkk ba dangaa war a yéene ne dinaa woor weer wi wépp, waaye nag doo ca yem. Bis bu nekk da ngay yeesal yéeneem, bis bu nekk da ngay yeesal yéeneem, bis bu nekk da ngay yeesal yéeneem ba yéene ba weer wa di jeex. Anniyatu nag faridatun wa talaffusu biha bid'a. Yéene farata la, waaye di ko wax nag man yéene na maa def nangama nangama nangama, loolu ay bidaa la. Yàlla day xam sirra wa axfa. Kon soo fasee ci sab xol yéene ji doy na, waaye di ko làmmiñ amu ci yoon. Gëm Yàlla kay lañ wax ne i'tiqaadun bil jinaan wa nutqun bil lisaan wa amalun bil arkaan, waaye yéene moom man nga koo faste doo ko wax.